Kon sëñ Assane, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam, incha Allah.
Ñaata jàll bato ngeen fi jàng?
Jàng nañ fi 28.
28, 28 jàll bato.
Waaw.
Cay. La ilaha illallah. Alhamdulilah.
Waaw, kon xam naa ni café moom nañ ko fonk. Ndax am na ci mag ñu baax ñi Yàlla dogal ñu fekke jamonoy sëriñ bi. Daanañu wax ni Sëñ Tuubaa daana wax ni: "Na ngeen ma fonkal café, ndax sama deret laa ko jëndee." Xam nga jënd gi mu ko jëndee deret mooy diggam ak Yàlla la, ba Yàlla moomale ko café. Ndax fi la fekk café.
Wallaay.
Waaye dëkkam bii mu dëkk, garabu café guy ñor Bu fa amee gisagoo.
amu fa. Amu fa.
Waaw. Abidjan ga garab yee ñore, mënuñoo dégg café Abidjan. Ñoom sax biir Abidjan googee café Touba la ñuy wax.
Wallaay ndeysaan.
Kon moomal gi ko Yàlla moomal ci baatin, deretam la ko jënde. Nee na mu ni bi ma nekkee ci tubaab bi ci tukki bi, dañu doon def lu ñu xam ne buñ ko defee ma faatu rek mooy seen itti. Nee na ñuy dem ba egg ci jamono yoo xam ne jamono bu ne day am lu feeñ.
Waaw.
Mais jamono ñu yegg ci jamono yoo xam ne am na posan bu aytal bu mën a rey bu feeñ. Nee na ñu jël posan boobu isin ci kaasu attaaya. Xóoyal kook ndox. Jox ko aw rab bu toll ne gëléem. Nee na sol ko ko mu naan ko une minute mu faatu. Nee na ñu ni gannaaw rab bi toll ne giléem la kaasu attaaya bi rey une minute, jëmmam ju tuuti ji moom nañ ci def kaas bu mag. Yéene juuju indi ñuy naane kafe kaas bu mag.
Laa ilaaha illa.
Waaw, yéene gi ñu yéene woon faatu sëñ bi gaaw mooy waral ñuy naane kafe kaas bu mag. Nee na bi ñu ko defee, xóoyal kafe gi ak posan bi ñu bëgg ba mu fees. Ba kaas bi fees, ñu indi teg ko ni ko kafe ngo. Xam nga moom, gannaaw xam nañ ni kafe mbiram la. Ñu daal di ko ni kafe ngi nii. Sëñ bi daal di xool kaas bi ci saasi rek, Seydina Jibril ñëw. Ni ko sa borom ne kafe gi dañ koo tooke. Tooke mooy posane.
Posone.
Sëñ bi nag da daan déglu waxin, dafa daan dégg waxin itam. Xam nga kafe gi dañ cee def nangam rek, tekkiwul ni bul ko naan, tekkiwul naan ko.
Waaw.
Mu ni ko waaye waxuma ma naan ko, mu ni ko déedéet. Mu ni waaye waxuma ma bañ koo naan, mu ni ko déedéet. Mu ni kon nee na lu ma ci def baax na.
Laa ilaaha.
Gannaaw terewuma ci leen, kon nee na lu ma seet ba def ko ci rek Baax na.
baax na.
Ni kon nag dama koy jëfandikoo, ndax man Sëñ Tuubaa, nameelu Yàlla mooy sama nameelu xol. Lu mu bëgg ci man, lu mu tiis tiis, loolaa ma dàqal la mu bëggut.
Laa ilaaha illa.
Muraadu xalbiya muraadullaahi wa bi masarrati rasulillahi. Nameelu sama xol mooy li Yàlla namm, ak nu mu mën a demee moo ma gënal lam namu. Daal di jël kaas bi ni ko secc, nee na mu dolli ma cawarte. Waaw. Bi ma naanee kaas bi mu dolli ma cawarte. Ne tubaab bi di ma xool, may gën a sawar ci li ma doon bind. Ñi di ma xool, di ma xool ba lu mat waxtu. Lu waxtu lu gën, bu mu gën a yàgg rek may gën a sawar. Ñu wëlbati ko woon ma ginnaaw, xam ni lii sottiwul. Ne bi mu ne, biñ nee wër a ñaan rek ba dem, Seydina Jibril ñëwaat ni ma sa borom nee na nga bind turu kafe. Mu wax la lam la ci defal ak ku ko nangoo naan ngir yow. Mu bind alqahwatu. Alif, laam, xaaf, alkubeer, waaw, taa, ñu tomb ko. Ak xooguñ tomb, mu mel ne sóoratu. Ñu tomb ko ñaari tomb. Xooguñ tomb. Mu ni ko alif gi, akramtuka, man Yàlla maa lay teralal sama bopp. Teral la kenn doyuma ci. Maa lay teralal sama bopp ak ku nangoo naan kafe ngir yow. Akramtuka ci alif bi. Laam gi mu ni ko làqantuka. Loo jàng bëgg koo xam, man Yàlla mi xam lépp maa la koy sete, ku ma sa nga xam, ak ku nangoo naan kafe ngir yow.
Waaye ñoo ko nangoo naan.
Waaw. Nee na xaaf gi mu ni ko xawwaytuka ala ridaa yi, dama lay jox doole ak kàttan ba noppi xiir la ci li ma bëgg. Am doole, am kàttan di def li neex Yàlla.
Lépp ci kafe gi rek.
Lépp ci kafe gi. Kon xam nga ni bare na jaamu Yàlla yoo xam ni naan kafe ko gën a yomb te mënuñu jaam loolu.
Dëgg.
Am na jaamu Yàlla yoo xam ne naan kafe ko gën a yomb te loolu néewu ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Jox la doole kàttan moom Yàlla ba noppi xiir la ci lim gërëm. Doo def mukk lum gërëmut. Mooy xaaf, xaaf gi, xawwaytuka ala ridaa yi. Alkubéer mu ni ko, alkubéer gi mu ni ko hadaytuka siraatal mustaqim. Man maa lay teg orienté la ci yoon bi gën a jub muy siraatul mustaqim, doo mën a wàcc. Ak kuy naan kafe ngir si jëm, ngir bëgg la. Muy alkubéer gi. Waaw gi mu ni ko waalaytuka bilaa xaslin. Yow sa mbir, man Yàlla maa ko jël, maa ko yor, maa ko méngoo, te duma la toroxal.
Lépp ci kafe gi.
Lépp ci kafe. Kon kenn du ko mën a toroxal.
Alhamdulilah.
Waalaytuka bilaa xaslin, ak ku nangoo naan kafe ngir yow. Ne taagi mu ni ko tawfiixan min ka, foo mën a jëm, tawfiixan min nii, foo mën a jëm, tawfiix ju jóge ci man rek ngay dajal.
Ñu ne waaw, lan mooy tawféex? Ñu ne tawféex ni ñu la ko mën a misaale nga xam ko ci saa yi, mi ngi mel ne yow mii ma dëkk Touba, xam nga Touba laa dëkk, di sa wëllëre, di sa xarit, nga ne tey daal danaa dem seeti sëñ Assane.
Waaw.
Waaye nag ci horaire bi ngay dugg, 3 heures la horaire bi dem, nga bàyyi ba 3 heures jot, nga waaj jàpp jël sa saak dikk ni koreet bunt bi, ma daal di reef tàpp la, maa ngi ci bunt bi, sëñ bi yaa mën a nelaw li ma la woo fii heure sangam laa taxaw ci bunt bi di la foo di la woo téléphone rek.
Laa ilaaha illallah.
Mënoo fexe ba diglu téléphone bi, heure sangam laa la doon woo, fekk yow moom nga doon seet, mu far ñëw ci sa buntu kër.
Laa ilaaha.
Loolu mooy tawfiix. Sa mbir yëpp noonu la, boo dee naan kafe ngir bëgg sëñ Tuubaa, sa mbir yëpp noonu lay
Noonu lay demee, alhamdulilah.
Mu des nag taagoogu hoo gi nga xam ni moom la tiim sëñ bi, ni Yàlla da ko ni xëdamtu binaa adurrika, màbbal naa la sa tabaxi lor. Ku la jéem a tabaxal lor day màbb. Lu baax rek lees la mën a tabaxati tabaxalati mu taxaw ak ku nangoo naan kafe ngir yow. Loolu yi moo nekk ci kafe ak yeneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf sëñ Assane.